Tey nag ma jigéen li ñu indi rek mooy ab soxna soo xam ni ab cousine am moom moo ko daal di piégé, jël li nga xam mooy ay vidéo intime am, daal di koy transféré ab étudiant ngir rek mu koy chantelo. Ginnaaw nag loolu li mi ngi door ndiki 23 décembre ba 20 heures jotee, moom FK nekk ab soxna soo xam ne am na borom kër, jot li nga xam ne moom mooy ab vidéo ci WhatsApp am, ab vidéo boo xam ne daal moom ak borom këram ñoom ñoo cay daal di séq. Ka nga xam ne nag moo ko envoyé vidéo bi nag ab numéro inconnu la. Ginnaaw ba mu ko envoyé loolu le, daf ko woo di ko menacé itamit, xamal ko ne ko daal ab rencontre intime la daal di bëgg ak moom, itamit di ko laaj ab koppar gu takku trop trop trop, waaye la mu daal di jël vidéo yooyu le tëmbal ko ci réseaux sociaux yi. Léegi nag nga xam ne nag moom mooy soxna si, amaana tiitaange daal dina koy gane si, mais nag mu garder li nga xam ne rek moom mooy sang-froid am, daal di alerter le commissariat du Point E sous la direction du commissaire Sow. Ñoom nag ñoo ko daal di xamal ne ko na jouer le jeu ak ki nga xam ne rek moom mooy le maître chanteur. Le maître chanteur daal di koy daal di jàpp ab rendez-vous boo xam ne ni ki 25 décembre bii ñu génn lañ ko jàpp ci rond point Mame Abdou Aziz. Ki nga xam ne nag ñoom ñooy policiers yi surveiller li nga xam ne moom mooy scène bi. Ka nga xam ne mooy maître chanteur bi nag, ba mu ñëwee, di ab étudiant dëkk foofu la ca Waxinam Nimzat, ba mu ñëwee rek lañ ko daal di teg loxo. Ginnaaw bañ ko laajee fan la jëlee vidéo yi, ca la xam ne daal que ne YS Diallo nekk cousine ci soxna soosili moom moo ko jox yooyu les vidéo ngir mu def chantage ki nga xam ne moom mooy soxna soosili. Ginnaaw nag ba ñu tegee loxo moom mami moom mi la di YS Diallo, ñu gën ko xam ci mami, atam toll ci 19 ans, dëkk foofu la ca Petit Mbao. Mu xam ne daal que ne ginnaaw ba FK ñëwee seen kër familial ca Petit Mbao, ci la ko wane ay vidéo intime yoo xam ne moom ak jëkkëram ñoom ñoo ko seq. Benn moment nag moom FK dafa daal di génn bàyyi kook téléphone am, ca la jëlee téléphone ba nag transféré la nga xam ne moom mooy vidéo yi ci portable am. Ba mu ko defee nag daal di jël vidéo yi dugal ko ci ay dossiers yoo xam ne masqué la ko tuddee ak supprimé récemment. Loolu nag ginnaaw ba mu avant mu koy jox étudiant bi ngir rek mu daal di mëne la nga xam ne rek moom mooy mission. Ba ñu tijjee téléphone ma nag ca la ñu fekk fichier yi ñu daal di fay nekk. Ñoom nag lañ leen jàppee actuellement ñu ngi ci loxoy takk der yi, association de malfaiteurs, chantage et atteinte à la vie privée. Omar Bun Khattab Gueye, dafa mel ni dañuy wax ne à chaque fois daal li nga xam ne moom moo lay dal, sa mbokk mu la gën a jege moom moo la koy def.
Kenn xaju ci. Te am na loo xam ne bu ko borom kër di def ak soxnaam ci biir néeg lañ koy defee.
Waaw.
Lan moo ci jër a filmer ba keneen di ci jot?
Ba koy wane.
Waaw. Jublu ci lan loo xam ne heure bu la neexee bis bu ne nga tiim ko. Ah. Am na de ah. Bu dul sax ñaar ñi namante mun nga ni sax nañ filmer bu nammee xool ak yooyu. Mais ñaar ñi sëy. Maanaam ñooñu danoo jar a yedd. La ñuy filmer ba keneen di ci jot, ki ci jot nan la ci jotee? Ah, dañ ko yónnee wala dakk kaa wan, xam na jigéen ñi.
Da ko moom moo ko wan, bañ toogee la ko doon wan ni.
Waaw, foofu laay waxee. Danoo sàggan. Maanaam daf ci am di nga sëy. Ci biir néeg nga ko defee, dafa war a yem ci biir néeg ba. Mais di ngay gis bu nu wéetee seen biir, ngeen baal ma ak jigéen ñi may seetaan, maanaam ñoom amuñu kersa ci seen diggante. Luñ seq seen jëkkër, seen morom da ko war a xam, seen diw seen diw. Est-ce que xam nga ni bar na arme bi lay rey yaa ko joxe? Bar na arme bi lay rey yaa ko joxe. Sama waa ji mën naag mënul. Am na jigéen ñu nangu seen jëkkër. Ñoo jaay seen jëkkër. Da ngay wan jigéen jëkkër ji.
Voilà, baax na, fekk baax na.
Mu wan xoolal, mu gis ko mu nekk en action. Jigéen jam ko wan jàpp ni waaj daa mën. Bu paree xelam ci lan lay dem. Am na koo xam du jël vidéo yi di tasaare. Mais day dem nangu ci sa jëkkër. Parce que yaa ko wan acte bi mu gis ko ba mu jàpp ni waa ji mën na dara, ak na ngay tagee waa ji ci kanamam ak na action bay demee. Sëy bu rafetoon kenn du ko def ci biir néeg. Léegi nag li ci mujj yëpp mooy sàggan gi xale bi jigéen bi sàggan ba jël la mu séq ak jëkkëram di ko jox ab cousine am, ba cousine ba di ko jox ab étudiante. La cousine la def baaxul, étudiant ba la mu def baaxul, waaye moo tax kenn gënu ko sàggan. La nga séq ak sa biir borom kër na yem seen diggante.
Dëgg la, am na solo, merci beaucoup. Soin bu ki nga xam ne moom moo vidéo la mu seqal borom këram Ba cousine am jot ca ba mun koo am kum ko jox ba chanté ba di ko ba ay chantage di ko ci fekk.
Moom moo ko jox cousine am bi?
Non, cousine bi moom moo ko jël ci ginnaawam. Mais moom moo ko wan mii ne da ko wan vidéo yi nii, après teg téléphone bi dem, cousine bi nag jëlaat vidéo yi.
D'accord.
Voilà, noonu la ko gisee.
Mais waa ji moom bi ñu koy vidéo moom yëg na ko?
Ah, du ñàkk yëg na ko. Loolu moom dugguñ ci boobaa, mais daal vidéo moom am na.
Am na. Waaw, parce que Yàlla suturaal leen ba ñu nekk ca la nga xam ne sutura la, Omar wax na ko. Yàlla def ko mu nekk sutura boo xam ni sa njaboot nga am sax ñu say doom dañuy wax ne bu ñu àggee benn âge bi waratoo tëdd ak ñoom, waratoo bokk ak ñoom benn néeg. Kon am na lu bari lu ñuy sóoraale. Waaye am na jigéen ñoo xam nag yembuñu de. Yembuñu de, maanaam ñàkk a yemba di weesuwut. Li nga séq ak sa borom kër nga mën koo jëf ci téléphone ba koy jéem a wan nit.
Waaw.
Xam nga loolu moom mooy wéruñu. Wéruñu de. Kooku boo ko yóbboon fan ñu génne ci moom ay mbir. Parce que nitewul sa borom kër bi nga séqal, même bu doon sax, même bu doon ki nga bokkal ndey, bu doon sax sa yaay wala sa wujj, waru koo gis parce que yéen ñaar la. Léegi lan la jublu nag pour wan ko da ko bëgg a wan ni ko sama waaje man na wala man man naa.
Ah, kii de moo ko wax, mami de moo ko wax ci kanamu enquêteur yi. Dañ ko laajee daal ne ko nan nga def ba jot vidéo yi, mu ne daf ma ko wan, après ba mu demee nag ci laa jëlee vidéo yi.
Ah, kooku daal wax dëgg Mais jabar ja moom léegi ñu ngi sëy ba léegi?
Maanaam jékki-jékki rek gis ko. Non, loolu tamit dugg ñu ci de.
Ah, waa ji de wax dëgg Yàlla de man xama ko may ndaw sii de, waaye nan la daal situation bi compliqué na ndeya.
Compliqué na.
Vidéo sa borom kër nga koy wane.
Yéeme na de.
Ah, waaye nag gis nga ku ci bàyyiwut yii ñuy jël di ko monote di la yeew nga ni xay nga ni ŋàng ci lal bi, ñu yeew la ba nga ni ngor.
Di la dóori karawaas.
Waaw, dëpp la yeew la naan la lii jonge la, loolu du jonge de.
Di la dóori karawaas.
Di la dóori karawaas.
Merci beaucoup.
Ci la bokk.
Loolu du sujet bi.
Yow ndeyaa da ngay yeew.
Non de, yeewu ma kenn.
Ah, monsieur Diop de wax dëgg Yàlla maa ngi koy.
Yeewu ma kenn.
Monsieur de taxaw déet, àggal gu ma de.
Jeex na, temps bi jeex na.
Déet, déet.
Maa jigéen, temps bi jeex na, n'est-ce pas? Non, Temps bi jeex na.
déedéet. Mais man daaneel guma, mais man daaneel guma, man daaneel guma de.
Da nga war a daaneel nag.
Ah déet.
Kii moom nee na dara nekku ci.
Ah.
Maa est-ce que dara ngi.
Non, dañu ci la bokk, moom dañu ci la bokk. Waaw, d'accord, ci la bokk. Xam nga léegi yow d'accord naa léegi comme yow tey sama doom en tant que moom sama doom baay ba dañ ci kër ga.
Waaw.
Yow même boo ko ci boolee man awma ci problème, mais na bañ a génn néeg bi. Bu fekkee monsieur Diop dañ koy monote, dañ koy yeew, dañ koy na fa yem. Loolu laa gëm. Yow xanaa xamu ne même bu fekkee ni sax loolu lépp nit di ko gis, kenn du ci teg bët, baax na. L'essentiel mooy bu mu génn néeg ba, bu kenn dugg sa néeg di ko gis, bu ko filmer, bu ko estati. Dem gis naa ci néeg bu ñu filmer Alaaji barke Alxuraan comme kenkaayiri.
Ba dañ ko chargé ba
Dinaa la ko yónnee. Ndaw sanga ko fil no
Ak décembre bii moom di nga gis lu nekk. Voilà. Saa naka nga jàngatee bi les situations?
Waaw, man de jàpp naa ni xam nga pareen saa yi am na ñoo xam dañuy am ay vices yoo xam ne vices yu kéemaane la. Maanaam jëkkër ak jabar def nañ dara. Est-ce que du biñ koy wan ndaw si, est-ce que bugguñu mu bokk ci beneen plan boo xamante ni bi dañ koy recruter? Est-ce que nekkul ni ku ñuy recruter? Non, c'est que ay vices laa lay wax tamit, xam nga tamit, parce que ban sens mu la war a am pour dem di ko wan? Est-ce que nekkul ni c'est pour iri ko moom ki nga xamante ni kii moom lañ doon wan yëf yi, pour ne ko mën naa ne xam nga ji, xam nga ay vices la ñuy am quoi. Maanaam xam nga jëkkër ak jabar di sëy, filmer ko, def ko ci seeni téléphone. Est-ce que comprendre nga? Mais léegi buñ demee ba di ko wan keneen, kooku peut-être bëgg nañ mu wàlle si ci yëf yi. Mën na nekk kii yu demee noonu. Bu doon nag bu fekkee ne nag dañu filmer vidéo bi sans pour autant que jëkkër ji yëg ko, loolu leneen la. Parce que tamit loolu mën na nekk, mën nañu filmer, mën na def téléphone bi noo xamante ni bi mën na filmer te peut-être mën na ko bañ a yëg.
Ah, mën na ne.
Te loolu nag luy jafe la tamit pour nga mën a am yenn plan yoo xamante ni bii yu mel neen ni la.
Waaw.
Xaw ma, xam nga mënoo xooloo vidéo bi moo tax doo mën a comprendre ba xam nan la dëggantaan yëf yi demee. Mais gis nga femme yi TikTok yi ku billaay ku ci juum di takk ci. Da ngay xëy xëy rek sa caaya ne ci kii bi ñu lay sinap. Non. Wóorul.
Est-ce que comprendre? Parce que xam nga li doy waar. Li doy waar mooy dañu bëgg lu ñuy kii rek wane ko ci yëf, maanaam filmer ko.
ñëpp yëg ko.
Donc il faut arrêter par yenn saa yi ay filmer ak yenn yi quoi.
Wóorul de.
Parce que mën naa indi lu ne. En tout cas daal, képp koo xam ne moom da ngay def maître chanteur, wala nga jël ay vidéo jàmbur publier ko, loolu moom wax dëgg fa Yàlla, yat wi daa war a dal. Parce que loolu nekkul loo xam ne lu jaadu la ci penc bi daal. Dafa jaadu quoi.
Jekkul,
Maanaam nit ki bu amee matadik tamit ba def kii, mais yow nga jël ko di ko wili pande encore tamit di ko tasaare, loolu rafetul.
Rafetul moom, wax dëgg fa neex Yàlla, jekkul, rafetul. Di leen jaajëfal bu baax, di wax ne xalaat yi rafet na lool, macha Allah.